Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bii di jumaay Tuuba, ci weeru màgg bi ñu nekk di shahru ramadanil mubarak. Xam ngeen ne ni ko Muxaddamatul Xidma defee bi koor gi tàmbalee ba léegi, ci ndog yu am solo yi muy organiser ci jumaa ji te yàgg koo taxawee, boole ko jotaay waxtaan niñ ko baaxoo defee nag, kuréel yi nekk ci dëkk bi ak mbooloo yi fi nekk te seq ñun liggéey bi, ñu leen di faral di woo ngir ñu ñëw di xool liggéey bi, tegal ci seen bopp seen bët. Ndax Muxaddamatul Xidma, ni ñu ko faral di waxee, mooy fi mu nekk moom ñëpp a ko bokk te ñëpp la fi nekkal. Ba tax na lépp lu muy def da koy yaatal ba mbokk yëpp man cee gis seen bopp, dugal ci seeni xel ak seeni xalaat, dugal ci seen loxo, waaye itam ñu yëg ne ñoom ñoo ko ànd. Tey nag bokk ci bis yooyu, ñu dalal fi ñi nga xam ne mën nañoo wax ne ñoom ñooy waa dëkk bi, ñoom ñooy waa réew mi, ndax mooy administration bi nga xam ne moo nekk fii ci département de Mbacké, muy monsieur le préfet mi nga xam ne mooy préfet département de Mbacké, Serigne Khadim Anne, ànd ak ay adjoint, waaye itam teew fi, teewal fi mboolem membre CDD bi yëpp itam mu ànd ak ñoom, teewal fi itam sous préfet mi nga xam ne moom itam yàgg nañoo ànd ak moom liggéey bi, xëy na ay teq-teq moo tax ñëwul. Ànd itam ak commissaire spécial bu Touba, moom itam mi ngi nii ànd ak ñoom ci délégation bi. Ñoom nag di kuréel goo xam ne Muxaddamatul Xidma, ku ko xam-xam ne dafay tënku ci diine, ci ndigali sëñ bi, waaye day bàyyi xel bu baax a baax itam administration, ndax ni ko suñu borom waxee: wabtaxi fii ma aataaka llaahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunia. Ab julit dafa war a bàyyi xel diineem, waaye itam doxinu àddina itam daf cee war di tënku. Atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Ba looloo tax liggéey bi ñuy def nekk ci jumaa ji, dañuy soxla administration ci seen côté, ci wàllu xel ak xalaat. Bi koor gi jub si, mboolem yi nga xam ne ay besoin la, ñu koy wax expression de besoin, ci wàllu sécurité, ci wàllu santé, ci wàllu hygiène, ci wàllu assainissement, lépp yañ ca soxla dañ koo bind jébbal ko sous-préfet, mu sant chef de service yi mu concerné yëpp ñu ñëw taxaw ci loolu. Kon loolu wone na ne ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, ndax loolu ñun mënaluñ ko suñu bopp. Jamono bu nekkit ñuy taxaw ci suñu wet di ñu jàppale ci li nga xamante ni loola mënuñu ko. Kon jaadu na su lu mel nii amee, ñoom itam ñu woo leen ngir ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Kon dañuy jox kaddu gi monsieur le préfet de Mbacké, muy sëñ Khadim Anne, bu ko defee mu wax ci turu mbooleem ñi mu àndal ci délégation bi ak membre CDD bi yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy sant Yàlla, di julli ci yonant bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di it nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko ci kanam njaboot gi, ba liggéey bi nga xamante ni moom la nësër ci jëmale ko ci yoonu Serigne Touba bi, Yàlla jàppandal ko ko. Amaat nañ mbégte teewaat fii ci bërëb bu tedd bii di grande mosquée bu Touba, ci weer wu tedd wii di weeru ngëneel, di weer woo xamante ni it dañuy dellu rek di balu àq ñëpp, di leen bal àq it, di ñaan ci Yàlla it mu nangul ñu suñu koor. Waaye bu loolu jàllee, dañoo delluwaat rek gisaat fi loo xam lu yéeme, comme niñ ko doon defee rek. Béréb boo xamante ni boo fi ñëwee sa xol maanaam day fees dell, ndaxte ay ngëneel rek nga fiy gis. Muxaddamatul Xidma ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Li ñu fi gis yaakaar naa doy na kéemtaan. Béréb boo xamante boo ñëwee bu ngoon jotee di nga fi gis loo xamante ni yaakaar naa ni bu ngoon jotee képp koo xam wooroon nga, boo ñëwee fii dootu mu rànke. Mu nekk it weer woo xamante ni ñoom xam nañ ni weeru ngëneel la, moo tax li ñu am ñu koy bokk ak mbooleem jullit yépp. Ci loolu sax ci lañ ñu invité fii. Mën naa ni sax du invitation, suñ kër lañ ñëw, ndaxte it ñii di liggéey liggéey bi dañ ko bokk ak ñoom.
Relation yu rafet yi ñu séq, loolu moo waral lii jataay bi tey. Lépp li nga xamante ni ñu ngi koy sumb, ñoo ciy ànd. Léegi nii balaa ñuy dog, def nañu benn tour visité. Bi ñu visité it, dem nañ ba ci infirmerie ba. Mu nekk barab boo xamante ni képp koo xamante ni am na lu la metti fii ci barab bii, dañ la yóbbu foofu, jël la fa en charge. Am ambulance mu ngi taxaw, te loolu bis bu Yàlla sàkk ci weeru koor gi la. Mu am it ay fajkat yoo xamante ni ñu ngi foofu, te ñooñu jógewuñ fenn fu dul ci district sanitaire bi. Donc loolu day wane ni relation yu rafet yi nga xamante ni moom lañ seq ak administration, te loolu it mooy li ñu war, parce que it ñoo bokk liggéey bi, te loolu moom mooy li nga xamante ni moom moo war a am. Kon dañuy dellu rek di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant. Ci ndogu yi sax amaana donc ñu ngi ñuy wax ni bis bu Yàlla sàkk lu toll ci 4500 personnes daanaka fi la ñuy ndogoo, bu dul àjjuma. Su dee àjjuma rek da koy ëpp, day egg 5000 ba 6000. Kon loolu boo dee xool ci weer wi, daanaka lu toll ni 135 000 personnes dinañ fi ndogoo. Kon loolu yaakaar naa ni ay jàmbaar dëgg dëgg ñooy def loolu. Kon ñun sant nañ bu baax a baax, sant nañ bu baax a baax. Lii nag dafa am lu muy firndeel rek, parce que it ka waral lii kenn la, muy Cheikh Ahmadul Khadim. Toll woon na ci ay jamono yoo xamante ni yan bi maanaam eggoon na foo xamante ni di oyoful woon, oyoful woon, waaye nag suñu borom téyel ko ko, téeñal ko bu baax a baax ba bis ni ki tey mu faye ko lii. Kon sant rek la ñu am, mbégte bu baax a baax a baax teewaat fii, di ñaanal waa Muxaddamatul Xidma bu baax a baax a baax, Yàlla may leen kattan, gën leen a kattanal bu baax a baax, ba lii lu ñu mën ren rek déwén ñu mën lu ko fuuf. Kon lii kontaan nañ ci bu baax a baax, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf monsieur le préfet ci kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko, waaye yow itam ñu ngi lay delloo cant ci turu Muxaddamatul Xidma, ci turu Sëriñ Afiya Buso mi ko jiite ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci ginnaaw ñoom Sëriñ Abdou Lahad. Ñoom ñëpp ñu ngi lay sant bu baax a baax ci sa taxawaay, di la jottalil suñu cant itam ci sous-préfet ak mboolem service yi nga xam ne bi ñu sakkoo taxawaay bi ci koor gi, ci wàllu santé, ci wàllu sécurité, ci wàllu hygiène, ba ci wàllu eau hydraulique ak yu mel noonu, OFOR, yooyu yëpp def nañ ci ay jéego yu am solo. Ñu ngi lay beral suñu cant ci loolu. Ni nga ko waxee, expression de besoin bi ñu ko defee ci wàllu infirmerie bi, ci wàllu assistance médicale ci biir koor gi, district sanitaire bi ci ndimbalul docteur Ndeye Maguette, moom itam bis bu set am na équipe médicale bu mu fi yebal yoo xamante ni ñoom ñooy assurer mbooleem liggéey bi yëpp, ba képp ku fi am jafe-jafe ci wàllu santé, ñoom itam ñu taxawu ko. Noonu la ñuy jaarale suñu cant ci monsieur le commissaire mi, moom bu koor ak bu dul koor a ci am. Ci wàllu sécurité, lépp loo xam ne Muxaddamatul Xidma soxla na ko, moom buñ ko ko waxee da ciy daal di taxaw. Moom itam gis nga équipe de sécurité bi, chaque jour ñoom itam ñooy ñëw. Lu mel xam nga ne lu toll ci ay 4000, 5000, 600, 6000 personnes, loolu dafa laaj taxawaay ci wàllu sécurité. Loolu ñoom taxaw nañ ci taxawaay nu rafet, mboolem service yi fi nekk moom daal ñi ngi leen di gën a tàllal loxo. Ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen bi, Muxaddamatul Xidma toujours day bëgg a tënku ci li nga xam ne moom la yoon santaane, rawatina nag bi ni nga ko waxee, nga xam ne ñun ak yéen ñoo gëm ngeen ne ñoo bokk liggéey bi. Loolu moo waral seen teewaay fii. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen ñaanal ci weeru koor wi ak barab bu màgg bi ñu nekk, service yi ngeen am, Yàlla yi ngeen yor, Yàlla na ngeen ci am ay ndam yu kawe kawe kawe. Barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.